Asaka tamit mënees na caa fay ab bor. Kàddu président Macky Sall démb kon ba mu wane lee téere bu mu xaatim dëxañ ci ak dundam. Yéenekaay yi mboole seen xëy nañ ko jaaba jonge, ku ci nekk sa gis-gis ak jàngat. Njël Libération yéenekaay mi ñu koy dégtal di ñu ko faram fàcceel tàmbaleku ca la mu nekkoon dañ ko askanale fu mu bokkul, diggante mag ay waajuram ak i mbokki boppam. Loole yépp dal na ci andi ay tontoo ki leeral. Yeneen leeral bàyyi ko ci njiit réew mi jëm ci ne kon am njàngam demeewul noone. Loole nag la mu tontu weesuwul ne konoon tey du nekk ci njomboxtaluk nguur gi yor baatu réewum Sénégal di def ak dindi. Te yow ma këpp noppeem ba ñu koy dàkkantalee ñàngal Sall, loole moom la jàpp ne am mbubb mu ñu ko sol la rek, waaye nag du jikkoom. Le Sénégal au cœur noonee la duppee téere bi moom président Macky Sall wana léegi woon démb doon ab xew-xew bu dajale ay kàngam ci biir réew ak bitim réew. Yéeni kaay gi ne président Macky Sall kay fay na bor dëggantaan ci téere boobe mu xaatim di ci wax ab jaar-jaaram. Ay kàddoom nag mooyul benn yoon njiit réew mi foon Abdoulaye Wade, taxit njiitu APR bi yabalaat ko ci Fuuta mu dellu fa gëstu lay cosaanam, ñi xamal ko ay maamam fa mu bokk doon ay jàmbaari fàkk tëdd. Keneen ko njiit réew mi mooyul moom moo di Ousmane Sonko, taaj na ko ci àndam moom moomele am yéene doon njiit réew ëllëg ci biir la ne lépp lu muy wax ci wàllu ko pétrole beek gaz bi amu ci xam-xam, te nag ay sos la ne fenn la ko tegul, te nag nit ki saa su nekk war nga am ak mandu tekk mat gu ma sëkk, boo xamul nga daal di laajte, waaye am yéene ci wàllu ko politique tax rek nga bëgg sànk ki nga jàkkaarloog, loole jekkul jaaduwul ci milem réew nag di Sénégal. Sénégal nag capitalam moom moo di Ndakaaru. Tolluwaay gi ci wàllu ko politique gi, ngañaay gi doon na la nga xamante ni ub na bopp njiit réew mi. Loole mooy sababu démb yéene mag bëgg-bëggam ci wàll wi dal dina koy feddaliwaat, teg ay pexe ki matuwaay ba lu ni mel dal di antu ëllëg ci biir. Ndakaaru Njaay doon fa nga xamante ne dana nekk ab sukkandikuwaayam ngir rek yéegaat ci njomboxtalu ko nguur gi ci réewum Sénégal keroog ngoonu ko 24 ci weeru février ci atum 2019. Tribune yéene kaay gisul lu dul ne président Macky Sall kay démb ab campagne la doon amal ngir rek palaatam ci bopp réew mi. Taxit nag mu sampap laaj ci xatam bu njëkk ndax lam fa dige démb doon na lu dëggu ci moom am déet, wala boog day dagaan baatu askan wi. Kàddu président Macky Sall lañ yéene kaay gi xëy dégtal, ma nga naan maa ngi ci njeexantalu mandat 7 at, donte ne lañ fi def ku ko xool gis ko, ku ko lamb daj ko. Fa mu gëlla goosee kay mooy wàllu ko joyanti yi ak jubanti ñeel ay fànn yu bari, rawatina li nga xamante ni moom moo di kenn réew mi. Ñi jël laas yéene kaay, Ismaïla Madior Fall la ñu fay fekk, jawriñ gi sàllu wàllu ko yoon ci nguuru ko Sénégal, muy àddu ci nekkinu ko ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ak barab yi ñu leen fàkkal. Xataay gi jéggi na dayo lool, taxit nag seenu ko dundi nag nekkin méngoo wut ak gog doom aadama. Loolee la Ismaïla Madior Fall ne ak jubante ki soppar yu am solo dana ci daal di toftal ci lu yàggatul dara. Tànn nañu kasu yu mel ni bi xotaan ak kutal ca Kaolack, yokkaat place yi ak limub ñi nga xamante ne ñooy saytu seen wàllu ko kaaraange ba lépp dëppoog la nga xamante ni moom moo di càkku teefu ko tawat yu ñu yàgg yëkkati bopp ba tey. Ñàkkul ne yéene yaatal kaso yooyule kenn waralu ko kudul ab jàngalekat bu ñu Libération ne def na njombe lu rëy ca ñibi, dëkk baa ngi ci département bu Kaffrine. Moom professeur SVT boobee dafa yegg ci gone gu ay atam matul, ginnaaw ba mu ko jaayee doole xoqatal ko. Taxit nag moom Issa Niang jamono ji mi ngi ci loxol gendarmerie ngir ñu waral lu njiitu ay mbiram, toftal ci tamit ay daan. Ñi bàyyi ko fa wotali làmb ji. Sunu làmb yéenekaay ci la xëy àddu bàyyi Balla Gaye numéro 2 Double Less. Ay géntam nag su firee ko méngoog bëgg-bëggam ak yéeneem, Balla Gaye numéro 2 dana daan jël bu kenn dul natable kii di Modou Lo bu ñu yeggee ci ngoon ga. Waaye nag toftal na ci ne du ko bett ëllëg ci biir bu fekkente ne combat bi dàqaat nañu ko beneen yoon. Daanelul ay kàddoom lu dul ne dafa jibal naqaram ak la metti xolam am ci diggante doomam ji di Balla Gaye Double Less ne ay yàqkat tàqale nañu doom ak bàyyi te la koy firndeel Balla Gaye ab diir fi tey mu bàyyi ko bitim réew ñibbisi ci Sénégal, gisu ko déggu ko bay xam ca la mu nekk. Boy Niang 2 ak Lac 2 seenub nataal bu yànj mi ngi ne dàng ci xëtu yéenekaay gi. Tëkkuwante bi dox ci ñaari mbër yi, Boy Niang 2 njëkk cokkaas ne faw ñu xeex, tontu bàyyi ko ci Lac 2 ne ko xeex suñ diggante ñaari wàll loole moom lu nit gàtt xam-xam ci wàllu làmb xam ne mënul ñàkk.